Ndiolé, nuyu naa la.
Maa la fay.
Nabu mag ji yow ci li nga def li nga.
Sama Nabu.
Mais sa robe lan la?
Waa Nabu, xam nga rek décembre lañ nekk. Du ñàkk ñuy génn sañse yi di ko wan fans yi. Ci loolu rek la ñuy dox.
Yëg nga ne tey dama choqué.
Déggal li lu tax loolu.
Mais robe bi dafa nice na nga gën a
Waaw, Mbay Saw sama rakk ji moo ko def rek.
Waaw.
Ma def petit.
Mais tournel ma xool modèle bi. Ñu xool modèle robe bi, waaw. Da ngay seet lii. Mais Grand Bal 2025 date à retenir.
Déggal li, waaw, macha Allah, ndox dal na fa mu daan dal. Sunu baay bu baax bi, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Moom chaque année rek day yónnee invitation bi nañ jole foog mu ñëw. Ma koy ñaanal Yàlla guddal fanam.
Tey sa rakk ñëw feelu ko fii yuuxu Sénégal wàcc. Nan nga dundee duo Wally Seck Youssou Ndour?
Waaw, loolu lu mën a nekk la, ndax Maria Sin may sa bige la ci Jóob Dégeen Mbaay joor Isa Dégeen Mbaay yaram may na ko képp kuy leader fii mu diyoo ak yow. Te sunu baay bi ku nekk bëgg a ñëw ci seenam wax ko lu baax. Te it moom ak coon la woon ak papa Youssou Ndour.
C'est important.
Moom papa yi Waly rek lay mën a doon. Te Waly jox na ko cër boobu ba tax tey mu bett ko bett bi, macha Allah, ñëpp a bég, xol yëpp a féex. Maria Sin nag xolam noonu la mel. Yal na ko Yàlla defal jàmm ca.
Démb Ndiaye gis nañu bi nga demee Bercy Diourbel ni mu la taxawoo sur scène woo Mbaye si ne ko Ndiolé nañ koy dalal.
Wallaay, mais Mbaye si noo bokk ndey noo bokk baay.
Waaw.
Sama càmmiñ la. Vraiment moom mënuma ko fay, dama koy ñaanal Yàlla guddal fanam. C'est la pikinité. Waaw, mbay man ak moom c'est la pikinité nag, dara amul, dara jotul. Jotewuñu.
Yéen ñaar mosoo la am problème.
Non, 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 mbay yow tamit nag.
Waaw.
Dunu mës a am problème.
Waaw.
Ca dunu mës a seq problème. Nit ku baax la, man it nit ku baax laa. Mi ngi bay waaram, maa ngi bay sama waar. Ca li may wax rek, c'est la pikinité.
Dëgg la.
Mënuñu bañante. Loolu mënut a nekk. Gars yi dañoo xamul rek di wax, waaye man ak Mbaye si jàmm rek, amuñu benn.
Wally dafa gën a firndeel bëgg gim la bëgg ci xolam.
Dafa bëgg ñuy def ba mu baax rek. Waaw, Maria Sin dañ koy ñaanal rek gudd fan. Waaw, dañ koy ñaanal gudd fan rek.
Mais temps yi sa loxo ngi ci soos.
Waaw, ñoo ngi préparé yoo xam ne ci sunuy liggéeyu bopp la, ndax léeg-léeg loolu mooy waral seen Wally lu bari doo leen ma gis.
Dëgg la.
Léeg-léeg damay tukki wala ma nekk ci samay bagage bopp. Waaw, loolu la.
Ñu bëri naan Ndiolé dafa gedd, Ndiolé dafa mer, ndeke ci ay business nga nekk.
Ah ah ah.
Waaw.
Du ma mer. Li nga moom ak li nga bokk doo ko gedd.
Dëgg la.
Te man xam naa ne sax man damaa baax. Waaw, parce que nit bu baaxee day xam ne dafa baax, day xam boppam. Du ma gedd mukk. Ñoom samay frère lañ te nit ñu baax lañ, kon du ma gedd seen dara.
Mais luy waajal ci 2025?
Lu garaaw ak beneen feem Ndiolé Diamant Noir.
Ci duo lañ lay xaar wala yow rek?
Lépp polyvalent. Ndiolé nañ ko xaar fu ne.
Lan nga naral Sénégalais yi quand même?
Xanaa li ñu bëgg ma di ci dox.
Merci beaucoup et bonne heureuse année. Nuyu naa la.
Mais fay naa la, namm naa la ci loo ne.
Mais ndaanaan ci loo ne.
Belli nii maa ngi nii.
Tournel ma xool sa sañse. Mais lii lan la, lii lii lii? Mais Victory.
Damaa sañse fecc ba samay dàll pënd, jël leen jël leen, fecc ba samay dàll pënd. Youssou Ndour moo mën lii. Youssou Ndour a mën lii.
Grand bal oblige.
Ah non, nii la. Une fois par an la. Xam nga ñun en tant qu'artiste dañuy baal si waaye dañuy jàng si. Parce que kii c'est un monument. Dafa nekk koo xamante ni boo ko royee da ngay am fooy mën a yegg, te man ci moom laay roy. Damaa ñëw, damaa bégg ba sama baat bi dee.
Ànd ak monsieur Baye Souley.
Waa gis nga, gis nga.
Monsieur ton mari.
Waa gis nga, def couple rek mu def tout blanc Ndiaye. Ma jàppale ko.
Mais Victory, lan ngay waajal ci année 2025?
Alors 2025 bi nag ñi ngi waajal tournée bu mag, na ko ñëpp xaar, mais ñi ngi waajal aussi album mu def ma ma def ak benn clip bu doy waar buy waaj a ñëw.
Mais loolu foog nga ñamal ma ko fi.
Ah non, loolu moom tey dañuy bàyyi Youssou Ndour mu dawal, après man ak yow ñu jëlante all antenne. Non, sama baat bi dafa dee, bu ma rey.
Mais may ma Fan si yee koy laaj.
Ay waay bu ma rey. Ay waay bu ma rey.
Mais fan si yee koy laaj.
Ama suma lu ma prouvé ci rap, lu ma prouvé ci jaa dëgg dëgg dama job ba fa bu dee kaani dafa war a saf sa.
Mais cas geeg feeling gi lan la?
C'est la naissance, c'est la naissance. Kontaan naa ci yow, kontaan naa.
Merci beaucoup.
Merci à toi.
Mais nan nga ko dundee li nga xam ne tey woote na fii foo sànni mbaatu mu takk, ñu bëri amuñu place bu ñu toog fii bi kër Grand Théâtre. Nan nga dundee tey bal Grand Bal 2025?
Xanaa kontaan, Man, ça fait 2 semaines may waajal grand bal. Ça fait 2 semaines lekkuma naanuma, grand bal rek laay toog. Te Youssou Ndour moo toll noonu nag, c'est très normal. Buuxante beeg nit ñu bëri ñi, c'est très normal. Youssou Ndour moo woote, te Youssou Ndour bu wootee ñëppay ñàkk nag, nañu waxante dëgg.
Ku xam sa jëkkër xam ne ndaanaan la moom it ci aar, yow it ngay ndaanaan ci aar, donc mu nekk famille boo xam ne ñëpp a leen apprécier li nga xam ne moo di seen kër.
Waaw, ñun dañuy kontaan, dañuy kontaan et puis dañuy redoubler d'effort en fait, parce que dafa neex nga nekk ci benn affaire, gis ni nit ñi ñu ngi sa ginnaaw. Loolu c'est encourageant. Te ñun dañuy door a commencer, dañuy door a door. Yàlla def na nag boole na ma ak sama borom kër Baye Souley, boole ma grand bu mel ni Doudou Sarr nga xam ne moo ñuy manager. Et voilà, on est fiers en fait, te commencé guñu, lii ñëw mooy daal, incha Allah.
Macha Allah, merci beaucoup.
Kontaan naa ci yow.
Sama xarit Awa Gambi, maa ngi lay siyaar. How are you?
Delloo ziar, how are you?
I'm fine.
You alright?
I'm very okay.
Alhamdulillah.
Mais tey Youssou Madjiguène wooteeti, l'artiste planétaire ki nga xamante ni way na lu nekk ci àdduna, ngeen ñëw wuy si yéen ñi nga xamante ni yéen a liggéey ak moom. En quelques mots, mën nga ñoo wax kan mooy Youssou Madjiguène Ndour?
Youssou mooy the roi. Bu ñu nee roi, roi mooy jiit, mooy koo xamante ni the king. Te king is a leader, te Youssou has always been a leader. Du pour Sénégal rek, mais pour Afrique, pour àddina bi yëpp. Youssou mondial la. Du coup ñun liggéey ak moom sant Yàlla la. Buñ liggéeyul woon ak moom sax, le fait que ñu nekk africain, nekk ci keppaaram rek, sant Yàlla bu baax la. Du coup sama voice bi dafa dee parce que boobu ba tey maa ngi liggéey et tout.
Dafa dee, yaa ngi ambiance.
Exactly. Waaye tey li fi am tey musuñu ko gis Sénégal, c'est the first time ever.
Mais yéen ñi nga xamante ni yéen a liggéey ak moom, naka ngeen di dundee commentaire yu négatif yi ñuy teg ci deram bi, Youssou Ndour dimbaliwul kii, dimbaliwul kële?
Ku dul dem ak ku demul munul xam kuy dem nan lay def.
Ànd.
Di ko moom ñàkk dem bu mu ñàkk dem foofu la toll. Donc nit ki ni nga tollool rek ngay jëfee. Donc ñun liggéey la ñu xam, fight, mind suñu business, nekk si lu ñu war a nekk et c'est tout.
Ok, cette fois-ci on a vu une jeune fille violée et tuée. En tant que jigéen, loolu metti na yëpp képp koo xamante ni sénégalais la. Bi nga yëgee mbir mi, naka nga ko dundee?
C'est triste, it's very sad, parce que loolu waroon na jeex Sénégal, waroon na jeex Afrique, waroon na jeex Gambia, waroon na jeex ci monde bi. Viol dafa war nekk loo xam ne dañ ko war a arrêté much more xale, child, li ñu naan child abuse, loolu dafa war a jeex, warut a exist. Du coup ki ko def dañ ko war a téye, moom dafa war a dund pur que ça. Yeah, merci.
Merci beaucoup Awa. Merci.
Kii nag Jami Gueye la alias Awa Kiné Lady Diama, fu mu ne nii moo koy yëngal. Tey nag ñu fekkante fii ci le grand bal de Papa You. Gis nga lim sañse, ma bàyyi ko mu nuyoo. Madame Diouf, jabaru patron, sa patron la, maa ngi lay ziar.
Delloo naa la ziar, di ziar ñi nga xamante ne presse bi nga àndal ñëpp, di leen nuyu, di la kontaanee.
Yaa si jàmm baax. Waay, macha Allah. Mais Jami, gis nga tey li nga indi ci grand bal bi, ma bàyyi nga décortiquer ko rek.
Waa tey nag li ma indi si grand bal bi mënu ma ko décortiquer, damay bàyyi kilifa gi moom mu décortiquer ko ndax.
Non, mais kilifa gi fu mu ne nii nekk fi, yow laa laaj, tontu ma ci loolu rek.
Waaw, dama def comme que dafa xaw a sedd tuuti rek, xam nga ma xaw a relax nii rek.
Waay,
Waaw, yaa bëgg a xam daal, def yëfu kii rek, yëfu jeeg bu ndaw daal.
macha Allah, macha Allah. Waaye yëfu jeeg bu ndaw teg nga ko ci code. Awa yaay, awa na la jig. Mais Jami, tey Papa You moo woote ah Esplanade Grand Théâtre. Gis nga yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne. Tey moo woote Esplanade Grand Théâtre, Sénégal ñëpp ñëw wuy si ko. Jami, mun naa ne sax yow sa génn bëriwul ndax xam naa la bu baax, mais tey da nga ñëw wuy si Papa You.
Waaw, tey nag génn bi nag wax dëgg yàlla sama borom kër moo gën a bëgg ma ànd ak moom ñëw ci Youssou Ndour bi, ndax vraiment c'est la deuxième fois may ñëw ci grand bal bi, muy daaw ak ren. Te yàlla na nga teewe déwén yu bëri, vraiment muy lu neex tamit. Xamante ne boo ñibbee da lay ay souvenirs yu bari da la fi marqué, te lieu de rencontre la aussi, da nga fiy gis ñoo xamante ne ça fait des années wala ay at, ay ati at wala ay weer gisante woo leen, da ngeen ñëw saafante kafre, te loolu ça fait quelque chose daal.
Effectivement, waay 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 waay, effectivement. Jami, nga bokk ci culture, mais Papa You saa su nekk rek buy gën di jëmi mag, nit ñi di ko gën a bëgg. Nan nga gisee Papa You organisé bi mu organisé en tant que benn acteur culturel?
Waaw, organisation mooy bëgg liggéeyam, fonk ko, xam heure liggéey aussi, xam heure liggéey, xam heure liggéey, xam fu mu koy defee. Lu ci ne macha allah dafa xam fu mu koy defee.
Waay
Vraiment may waxaat ñëpp xale yi nañ gën a xool ci moom daal vraiment.
waay waay. Sénégalais yëpp la ñuy laaj mooy Awa Kiné fan lay jëlee moo yi muy wax ci Lady Diama? Xel mee ko koy ñëw wala yàllaa ko jox loolu rek?
Waaw, man nag sama expression dafa naturel, sama jeu aussi dafa naturel.
Ok. Waay waay
Ça dépend ci personnage bi nga bëgg ma interpréter la ko.
waay waay
Muy loo xamante ne man Màgguma rek, xam nga li ñu naan ay màgg bëre, man màgguma dugg cinéma wala ay théâtre, dama ci rampe daan gis ay nit yu ma dëkkal di ko def, ma gindeeku seen biir jàng ko aussi. Ñu bëri na dañuy réere mbir ci loolu, ndax man ba may théâtre ci Zoro Mbaye ma jaaga boobu xale laa, ba muy toog a bett trubam ma fay théâtre, xale laa, ma ñëw ar ko aussi ku mel ne Lady Fall dooleel ñu, xam nga, ba pare may jàngi di sàcc sama bopp léeg-léeg, exclusivité laa leen koy jox, di def sàcc sama bopp, di dem di def ay jeu d'acteur. Damay def jeu d'acteur de toogu ma ne yaa ci nii rek, damay dem yokk sama xam-xam, ndax mbir boo ko bëggee da ngay dem gëstu ko vraiment.
Jami, patron kontaan na de.
Maa gën a kontaan, lépp moom la. Xanaa gisoo ko moom fi ne mi ngi mel ne élève CM2 ndax jantal.